Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare, ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Ndax Cheikh Ibra, ni ma koy baaxoo di waxee, du booy bu war a wane booy. Cheikh Ibra grand la, kon képp ku muy wane grand ngay doon.
Oh.
La tax nag Cheikh Ibra Fall di grand, danaan kennal Serigne Touba ba nu xam ne ki ko wane doonul booy ba war a wane ab booy.
Oh cey.
Ndax bokk ci moom mooy problème bi fi mu toll nii. Ñun koy tëkkaleel du seen morom Ahmadou. La tax bokk ci sunu borom moo ko seppi teg ko ne nasa ali min al wara ak samadu wa min xumu nasa ali Muhammadu. Ki ni waxal nag moom luñ ko waxal moo ko bind. Doy na ci tegtal nag sëñ Bay Jaxate nee na cem soo ko xiyaas mu yëg ko, waaye place boo ko teg mu fes ko dell moom Serigne Touba. Nee na nasa ali kii seppi moo ma seppi minal wara ci biir mbindeef yi. Kan moo la seppi? Mu ne as-samadu càppacoli ji. Wa min xumu nasa ali Muhammadu, keroog bi ma Yàlla di seppi ci yéen ba ngeen xam ne bokkuma ci, nee na bi muy ñëw dafa ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na seppi ma ni ma bokko ci yow Ahmadu. Ku ko ci boole it yaa nga cay boole yëfi jàmbur, waaye Yàlla génne na ko ca bokku ca. Weñ moom bu bokkoon ci soow mi waxtu wu ci tàbbee ñu gën koo may nees, waaye suukara ci bokk moo tax ñu ko ciy dugal, kon bokku ca. Ñaareel bi ci desit li tax ñu war koo kennal, ki nga xamante ni bi muy jàng àlliwa tegagul ci pegg, bi muy xam-xam xawagul, ku ko def morom it da ngaa yabaate rek, waaye du sax morom yi bàyyi ñooña bay doon morom yi ñooña. Ndax allamani ma kaana qabla al xalqi man kaana lii bi karamin wa tilqi, bi ko Yàlla xamal kon xawagul. Bi muy xam Yàlla it di ko jaamu, Yàlla bindagul mbindeef bu koy jaamu. Booba jalaal rek a fi nekk di jaamu Yàlla. Ñu ni ko bindal, mu ne abatullaha salaasa arfa xaamin qabla irxaasi adama wa xawaa, jaamu naa Yàlla 3000 at te boobu tëragul ru yi. Bu dul yëf yi it mooy borom yëf yi. Bu dul borom yëf yi it méngoo nag borom yëf yi dara. Kooka nag bu ko sunu borom sànnee ci aw lëf yàple lu ko wane, ka kay wane du doon booy. Lay firnde gi mooy Seex Ibra mas nay waxante kenn ci mag ñi, laaj ko ni ko naka nga def ak sëriñ bi? Mun ko bi ma koy dénk sama bopp 3 weer la am ci sama biiru ndey, génn jébbal sama bopp sëñ Bamba delluwaat. Seex Ibra ni ko jàmbaar nga lool. Masamba Njaay wàqi la, maam Masamba Njaay wàqi. Seex Ibra ni ko jàmbaar nga lool, waaye da nga yéex a jébbalu. Ki nga xamante ni bi muy jébbalu lu mu deret la, Seex Ibra nee na daa yéex a jébbalu. 3 weer ci sa biir wayjur nga génn siyaar sëñ Bamba joxe sa bopp delluwaat, jàmbaar nga waaye da ngaa yéex. Ne nga xam nga lu ma defal sëñ Bamba? Mun ko bon ci dimbalee Fall Njaga. Mun ko bi ma koy dénk sama bopp ndey ak baay xewagul ci nguur Yàlla gi. Bi may jébbalu ci Sëriñ Tuubaa ndey ak baay xewagunu ci nguur Yàlla gi. Looloo waral bi daje ba amee ci daje bu siiw bi, Seex Adama Gay romb rek ak Seex Moussa Touré, mun leen yéen ak may xeeñ xetu saa waa ji. Ah, ku mën a weddi bu ko dajee danaan ak kañ la nit di am xet, waaye li ngay tuuroo ma koy tuuroo, waxtu wu nu rombantee nga xam ne ñoo bokk parfum.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Saañ bu nekk la muy ub lay xeeñ. Seex Ibra ku teel a détecté yëf yi la. Mooy axfaaliya sirral masuun allahu xubban wa la ilaha illa allah. Fii àdduna toll nag, la tax nit ñi sonn dan ko fay romb. Te waxtu wooy dem bëgg a yegg wàcc yoon wi, yaa ngi ci biir ñoll wi. Te waxtu woo wàccee yoon wi tàbbi ci biir ñoll wi, lu ne nga mën a dajante. Te fi mu toll nii nit ñi danoo dajante li bukki ki till ki nangam ak sàngam, ndax danoo tegul ci yoon bi. Te droiture bi mooy Cheikh Ibra Babul Muridina.
Donc képp.
Lu la waay mën a wax it ak fu mu fu mën a nekk it ak ci yoon wu mu mën doon, jëlil jël Abul Xasani Az-Zalzali yu ñu mag ña, jël jël ñanuy dégg Abu Bakrin Siddiq, koo ca mën a dégg it jëmmi Cheikh Ibra Fall gi rek moo ko firndeel, ndax loolu leen alxuraan wax Cheikh Ibra ko jëf. Yàgg na fi lool.
Waaw.
Lan moo tax Moustapha alayhi salaam dégg ittabi millata Ibrahima xanifa wa ma kaana min al mushrikin? Yeneen ci bee ngi fi woon gën ñëpp, terewul sunu borom wax ko yaay sama xarit de. Taxul it mu dégg Abul Bachar de, doonu bàyyi mbindeef yi. Lan moo tax Seydina Ibrahim doon ko? Yàlla ay mbiram da ko codé ci Seydina Ibrahim. Moo tax keroog bi Moustapha càppaacoli ji wàccee, mu ne ko ittabi millata Ibrahima xanifa wa ma kaana min al mushrikin, dama roy sa diine maam Seydina Ibrahim ndare ngay nekk mushrikin weddikat. Kon Cheikh Ibrahima moom ku ko fi wàcc rek weddikat nga. Te képp koo xamante ne da ngay weddi rek yaa ngi ci kufru. Ku weddi kufru moom inna azabi la shadid, yaa ngi dugg ci mbugal gu tar. Fi mu toll nii nag danoo nekk ci mbugal gu tar ndax umpale Cheikh Ibra Babul Muridina. Te ki nu umpale buñ ko dee jàng duñ ko rek, ndax Yàlla mi nëbb lépp indiwul boppam ci téere bi. Cheikh Ibra newul ci téere bi de.
Dëgg la.
Am na ñu naan mi ngi ci pegg beeg ginnaaw téere bi, waaye Cheikh Ibra nag moom c'est l'introuvable. Fexe na ba indi sunu waa ji teg ko ci ëtt bi. Kan la ñuy indi Cheikh Ibra tegal nu ko ci ëtt bi?
Xam naa ni foofu laa yemoon di ko ci laaj bi gannaaw ba kii la dama doon nuyoo.
Loolu de xam naa ne moom mooy jaaxal ñëpp, kan moo ñuy indil Cheikh Ibra. Waaye ba tey nag xam naa ci njàngaleem Cheikh Ibra moom, taxawaayam, gis-gisam, ndax itamit saa su ne ma di ko wax, ba mu ñëwee ci Sëñ Tuubaa Yàlla la ko laaj, waaye Sëñ Tuubaa ay jumtukaay la ko jox, maanaam ngir mu dem liggéey. Waaye tey ci biir liggéey ak fi jamono toll, yenn ñenn jeunesse bi di dugg ci gaal yi, ñii di ñàkk espoir, ñii di nangam, ñii di nangam. Yow boo ñu ci doon tënkal rek ci fu jeune bi war a xool, murit bi, Baay Faal bi, jullit bi, ba xam moom nan lay nu muy amee échappatoire ci biir réew mi, ana na lay def?
Ok, jaajëfati. Maanaam nanoo nekk ci dëkk bu naqadee waxee, ndax ñi fi yor noppi gar mi dañoo bëriwut.
Dëgg la.
Waaye nag danaa la wax tey jii téere.
Dëgg.
Dama ko wax bu yàggul ci ab daje. Képp koo dégg ñun la jël na yoonu suuf beeg, jéem na nangam ak sàngam, dem na barab sàngam, dafa fee bàyyiwul kilifa gu mat kilifa. Léegi nag bi mbir yi xewee, ku mu neex wut koo àndal def ko sab sëriñ, ak ba fan sa club xewee, ku nekk it wut sëriñ boo bëgg te gisoo ko, jotoo ci moom, ca la ñàkk kilifa gi tàbbi ci yoonu lislaam. Ndax man dama dul wax yoonu murit, lislaam moom mooy Cheikh Ibra Fall ju taxaw. Xam naa ne bu ci kanamee danañ ko leeral. Waaye doomi aadama bu ci dund ba am kilifa gu matub kilifa, mu tënk la ci himma yi nga xamante ni moom la ñuy tarbiya doomi aadama laata ñu koy tarxiya ba war ko tasfiya ber ko, du song ay gaal. Murit du sàqi. Murit bu am kilifa du sàqi. Ndax koo xamante ni sa dund bi nga tollee ci jeune yaa ngi nekk ci diggante jàng akub liggéey, wax dëgg Yàlla doo am temps boo war a xalaatee da nga war a dem ci géej gi. Te nag dajale 400 000 francs dem ci géej gi, complexe koy def. Cheikh Ibra dafa am himma bu mu tënk woon. Mosta doon chômeur.
Dëgg la.
Chômeur du moom titre foncier bii ci l'ambulance. Addiya gi mu doon jox Sëñ Tuubaa màjjal mayu ko ko. Cheikh Ibra 50 boutique la amoon ci Ndar. Lan moo waral mu yóbbu woon njabootam ñii jàngi nasaraan ngir layale doomi Sëriñ Tuubaa yi, ñii jàngi ji métier lu mel ni menuisier, Cheikh Modou Fallou Fall doonoon na ko ngir daajal Sëriñ Tuubaa ay kees. Lan moo nu tere jàngi ji métier? Maam tegtale na lépp, dañ fee bàyyi maam kat nekk ci suñu nafsu.
Dëgg la.
Te Cheikh Ibra waxoon na sëñ yaaram, mun ko Fall, mun ko waxtu bu ngeen demee ba bon, tàmbale leen def ni gars yi, dee leen julli, dee leen wor. Sëñ yaaram ni ko lan mooy bon? Mun ko maam, bu ngeen demee ba alal nekk ci seen xol, jongama ju rafet ak daamaar ak kër, nee na ñeent yi ku mu tàbbi sa xol, xol ba baaxul. Te yii nii nag maanaam sëñ bi boo wàññee 10 yu ko bañ, 20 yaa ngi taxaw bëgg ko lool.
Dëgg la.
Te Cheikh Ibra waxoon na bu ñu demee ba toll foofu, gars yi nan def ni ñuy mbokk yi def, dem di julli ji. Ndax inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli moom li muy dindi ci nit lu bon la ak lu nu sib. Lu bon nag mi ngi tàmbalee ci poñetuk àdduna. Cheikh Ibra bi mu ñëwee, li mu njëkk droiture won ko njabootam, won ko boppam, mooy nanu tegu ci himma goo xamante ni du nu soxlay kenn lenn, waaye suñu himma yépp mooy nu nekkee ci xidma.
Waaw.
Léegi Serigne Touba bi mu wax tuubaa li abdin muridin sadiqin lahumu, lan moo tax waxul bi xubbin aw hadiyaati wa bi xidmatin? Waaye ca liggéey ga la tàmbalee. Loo fasul ndigg la doo ca jëriñu. Olof sax am na nu mu koy léeboo naan balaa ngay doonub sëriñ da ngay doonub Loo doonul taalibeem Cheikh Ibra xidma googu la njëkk indi.
donga. doo doon sëriñam.
Ñi ko fi dàq tëgg way wi gën a siiw luñ ko wax danaan yendoo liggéey, fanaanay root. Kon Cheikh Ibra tegtal nan ni àdduna moom liggéey la ci bëccëg gi, guddi gi root la. Root googu, est-ce que Cheikh Ibra da doon dajale ay ndaa biir kër Sëñ Tuubaa di ko root? Tatajaafee junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnahum. Déedéet, du woon rooti ndaa. Taxawal guddi di naafila, loolooy root gi. Takfil madaaji'i fi laylin junubuhumu naafina salma wa layla bil bushaaraati. Ah, bàyyi fa soxna yeeg yu baax yeeg yooyu ñu nga xam te ne ñun moom la ñuy aajowoo, taxawal guddi di naafila, loolooy root gi. Kon ku ci am himma te tënku ci sëriñ bu matub sëriñ, mu tegtal la lan mooy xitma, danaan la dëgg dëgg boo yeewoo suba tàbbil ci tool yi dem liggéey ji. Boo wàccee guddi, diggante bi ngay dallu lu tuut la war doon, nga war a jóg taxawal naafila. Góor bu bëggee mos Yàlla day sàcc. Sàcc buñ koy wax romb tubay jàmbur yóbbu ko taxul ñuy wax, mooy jóg guddi di naafila. Moo tax it ba ko waaja bëggee xamal ni ko doomu romb gaañi, dafa ne ko jaawastu naas wa ma fi aydi naas ila rabbi naas, falama wasaltu ila rabbi naas ataani nafu naas wa kafaani durra an naas. Jéggi nga nit ñi, jéggi nga li seen loxo, parce que Cheikh Ibra Fall la muy sàkku di ko wut du ñun li ñuy dajale ci compte bancaire. Cheikh Ibra la muy wut bu ko amee da koy jëfaat la Sëñ Bamba. Hadiya gi muy sàkku di ko liggéey ngir bëgg a jox Sëñ Bamba lu lew la. Te yonent bi alayhi salaam moo nax ni képp koo xamante ni yaa ngi ñaq di dundee, kenn mënu laa tere tàbbi aljanna. Ku mën sëñ Cheikh Saliou?
Kenn.
Ku mën sëñ Modou Aminta jàmbari xel kom ji?
Kenn.
La ñuy joxe addiya majjal mën na ko may wala toog di xaar taalibe joxaat la ko nga joxaat ko sa maam. Kon joxoo dara Sëñ Tuubaa, jox yóbbante gaa yi ñu ko yóbbu. Kon xitma googu la Cheikh Ibra Fall woote. Te Cheikh Ibra wax na sëñ yaaram ni ko ndaw su tollee ci daw lii nga posé question. Jeune bu tollee ci jeune bëgg a defar addunaam, képp ku mu dar kilifa gu mu mën a doon bu ko tegtalul ni ko na dem jaamu ji Yàlla te nangoo liggéey, mi ngi koy nax te mi ngi koy jay, te bu ëllëgee danañ poñante ndax da koo war.
Dëgg la de, dëgg la de.
Kon sunu himma yépp ndaw bu tollee fii lanu Cheikh Ibra Fall joxoñ mooy liggéey ak jaamu Yàlla.
Képp donc.
Boo ca nekkee doo am soxla ci lu bari. Sa yaram bi bu deewee ci liggéey mu leer la diggante bi ngay wàcc ka dem tëdd ka nam naafila ak nangam ak sàngam, taxawaalu ju du fi xaj.
Dëgg la.
Maa ngi daawoo dégg dañ daan demi cinéma. Biñ lay wax ni la naafila daan na am 9 heures ba 6 heures du matin, doo ko gëm. Bi connexion amee nga tàmbalee connecté wu 9 heures ba 6 heures du matin, nga soogee xam ni nit ki la muy joxe temps am lu ne rek passion la ci moom.
Ay waay.
Kon internet lekk na xalu ñu bëri ba nu mën a toog ci seen téléphone di kocok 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 ba 7 heures ci suba.
Ngay
soogay dallu. Lan moo leen teree nelaw?
Passion rek.
Kon fastaxilu bil xifzi wa tilaawa, waaye wajtanibu majalisa shaqaawa. Fi mu toll nii nag majalisa shaqaawa doonatul stade ba ñuy seetaani ji mbëru làmb, ndax du ñëpp a fay dem. Doonatul terrain ba ñuy seetaani ji football, mais mi ngi ci biir kër yi, ku nekk toog sa néeg nekk ci majalisa shaqaawa. Lu waa ji wax rek kaa am na, ñëpp daw connecté wu ji. Te dëgg-dëgg kaa mooy Cheikh Ibra Babul Muridina. Kaa bi ñëpp war a daw dem lijjanti kaa bi. Kaa bii ñuy wax du kaa, Cheikh Ibra mooy kaa bi.
Dëgg la, ndeysaan.
Kon leneen lu waay mën a teg tànkam bi te du liggéey ak xitma mi ngi ci erreur.
Bilaay, ak a wér, ak a wér.
Kon fii jën toll moom leneen lu mu def waxub Cheikh Ibra Fall la. Nee na bu daree ab sëriñ ak kilifa gum mën a doon, joxuñu ko mu jaamu ji Yàlla, joxuñu ko mu liggéey ji, mi ngi koy nax te mi ngi koy war, te boo liggéey danañ poñe ci ndax da ko doon jay.
Dëgg la.
Ndax da ngay dégg léeg-léeg sax ñenn ñi nekk ci internet bi am nu ñuy waxee mu jëm ci ak Baye Fall, mu mel na ñun ay illettrés lañu. Nous ne sommes pas des illettrés.
Loolu la Yàlla dogal.
Da di sunu yoon bi moo dul yoonub xel. Bu doonoon yoonub xel, mag ñi bi ñu fi ñëwee dañuy jaay ab njàng. Cheikh Ibra bi muy ñëw mokkal na alxuraan, te nee na bi ma koy mokkal alxuraan wàccagul ci nguur Yàlla gi. Est-ce que lii nu indil ci kaamin bi Baqara ba mina jinnati wan naas nii la wàccee ci alxuraan? Déedéet. Naka la nu mënee gëm ki dajale lii
Seydina Ousmane
ba noppi weddi laaya ya ca biir? Ndax laaya yu ci bëri dañ ko weddi. Te mbirub Cheikh Ibra Fall loo ci dégg laaya ak alxuraan la. Sun borom moon yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum.
Ndeysaan, ndeysaan.
Laaya ji mën nañ ci waxtaane Cheikh Ibra Fall fii ba suba.
Ndeysaan.
Mu atteeg Cheikh Ibra képp ku mu mën a doon. Ndax ponkal mu toll ni Serigne Touba way gi ci Yàlla xam ne dafa ni lay dalan yàllaahu ala llahi bila. Yàlla mi bëgg organisation te am ku ko saf ci biir organisation bi orienté ko ni ko dalani Yàllaahu ala Muhammadin, waaye léegi waxaada lii Muhammadin li samadi. Kan moo omat Sëñ Tuubaa? Ki omat Cheikh Ibra Fall mu jébbalu moo omat Sëñ Tuubaa ca le. Yàlla dafa bëri yum nu cax, bëri yum nu indil problème, bëri yum nu suruxal. Ponkal mu toll ni Yàlla du bàyyi boppam noonu ci décodé. Yàlla léppam da koy codé. Laaj bi xam naa ne bu ma ci tontoo après danaa laaj ñoom ñiy wax ni maanaam Baay Faal yi danoo nangam, danoo nangam ak danoo nangam ak jàngu noo ki dof la noo ki xeet yu mel noonu. Ñoom ñu jàng war na noo xam suñu borom naka la def ba génne Iblis ci nguuram gi, ak Iblis fu mu jaar Yàlla ba dugg biir aljana, te aljana ku fa dugg doo génnaat. Ban pexe la Yàlla war a def ba Iblis dugg fa ndax Aadama mu génnaat? Te aljana amul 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 mooy amul nangam ak sangam, fu Iblis jaar?
Moo jaar.
Gannaaw ba doonoo jàng lan dem ñu recherché loolu. Bu ñu xamee fu Iblis jaar, xanaa Yàlla kon da doon nelaw, te moom la taaxuzuhu sinatun.
Oh.
Ban pexe la Iblis def ba mos àjjana Yàlla ji te ku fa dugg doo génnaat? Ñu fexe ba génne ko fa. Le positif n'est pas négatif, mais la xaw ma le négatif n'est pas positif.
Waaw.
Parce que Yàlla bu ko neexee mu baaxal lii fii, bonal ko fii. Parce que moom fa'aalun limaa yurid. Mu ni yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi ma gëm. Waaye ngëm gu ànd ak jaayante rek, Cheikh Ibra Fall képp ko dund ba aadama sosoog léegi.
Ndeysaan.
Ngëm gu ànd ak jaayante, ngëm goo xamante ni doo calculer, ngëm goo xamante ni amul yamu wala dayoo, ngëm goo xamante ni amul teg xel.
Ñennum xel.
Moo tax mu ne xel ak la ca gannaaw xel yépp gàttab loola. Cheikh Ibra Babul Murid dina dégg Yàlla.
Coo.
Mu ne yaa ayyuhal lazina amanu, yéen di gëm Yàlla. Lan moo tax Yàlla woote ne yaa ayyuhan naasu, nit ñi ñëw, mu santaane defuñu ko? Ku gën a gudd fan noox?
Kenn.
Bi mu wootee, xam nga ñaata personne ko gëm?
Déedéet.
80. Te sëriñ bu fi amul 100 taalibe wala amoo mbooloo mu bëre boo xam te ni doo leen mën a lim, da nga naan amuma buzz wala bayre bi baaxul.
Waaw.
Te yaa ayyuhan naas soo ko wis woon. Yaa ayyuhal lazina amanu soogay ñëw. Lan moo tax Yàlla dem ba ca biir waxanteeg yaa ulil albaabi, waxanteeg borom xel yi? Waaye dafa càmbaraat ci biir borom xel yi, xas leen ni leen summa radadnaahu asfala saafiliin. Léegi boo demee ba am xel ñu méngale la aw bàyyi ma ndax amul xel. Yow mi nu jiiñoon am xel, fu sa xel ne? Marchandise bii nag moom teqaleeg ñëpp. Cheikh Ibra ni Sëñ Tuubaa toll ci Yàlla du ànd ak kuy màbbal diine, te Cheikh Ibra ay diine ji.
Dëgg la.
Ñooñu di woote ak sufiyanke, ñii di woote ak soufisme ak ibaadoog lu mu mën a doon. Bi Cheikh Ibra dee teqale sunna, booba kenn ci ñoom bàyyam judduwul.
Ndeysaan.
Bi mu tàbbee biir kër Sëñ Tuubaa daa ber soxna yi nele, ber góor ñi nele, ber Sëñ Tuubaa nele, te xam ne Yàlla ko ber. Koo ci dem ba léegi biir këram góor ñi ak jigéen ñooy bokk benn ndab, te lislaam aaye na ko.
Dëgg la.
Jigéen bu amee 5 at jëm 7 war nañ koo ber.
Waaw.
Li ñuy wax lépp écran bee leen tiim rek ñu koy wax, waaye dund ko ci seen biir kër. Dëgg-dëgg nag ngëm Yàlla gu amul teg xel, amul njuut, amul warek, Cheikh Ibra ko dund.
Dëgg la.
Suñu borom yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi ma gëm, gannaaw ba ak ngëm la ñuy toppee ci ku mu mën a doon. Hal adullukum ala tijaara, kaay leen ma présenté leen marchandise boo xamante ni ku ko am raw yow ak sa njaboot.
Ndeysaan.
Waaye marchandise bi nan lañ koy jëndee? Mu ni tuuminuuna billahi, da ngeen di gëm Yàlla, wa rasulihi, gëm ay yonentam. Waaw, noo mën a nangulee Cheikh Ahmad Tidiane Chérif bañal Sëñ Tuubaa? Naka nga mën a nangulee Abu Hanifa te gisoo aw sëtam bañal Sëñ Tuubaa mi nga xam ne Sëñ Muntaxa jàmbar jàngi nii musta def lu mabal diine? 84 la Sëñ Sam Mbay wax ni moo raw ci àdduna.
Ndeysaan.
1984 ku raw Sëñ Sam Mbay? Kon yéen ñi nga xamante ne da ngeen jàngi ji arabe boo xamante ne sujet verbe complément la, déggu leen sax vrai arabe. Bu ngeen toogee du contre yoonu murit, da ngeen nekk ci réer. Ndax véritable français ki koy nàmp sax làkk ko. Ab arabe sax dafa wee dam kër Sëñ Tuubaa. Mu ne tuminuuna billahi wa rasulihi, waaye nag wa tujaahiduuna fi sabilillah moo të ñëpp. Lii ma leen di jaay da ngeen koy jaayante, wa tujaahiduuna fi sabilillahi, ngir jëmmi Yàlla képp. Yàlla jaral na leen lu ne, waaye jarul leen dee. Wax rek la leen Yàlla jaral. Kenn ci ñoom génnewul ay junneem tabax ci jàkka wala tabax ci nangam ak sangam.
Bilaay.
Ku ko ci def da nga ko kolo kolo mbaa ñu financé la ko. Wa tujaahiduuna fi sabilillah lan la? Est-ce que toog ñu dékk lay micro nga toog ci xutbab juma xam ni waa naan masaajida lillah la, waaye fi mu toll ni jàkkay diw ga rek ngay dégg ñu toog fay gaarawaale néegu Yàlla. Bu fa gaarawaale duggee, ka jiite moom ku mu doon? Asheytaan yaidukum alfaqra wa yaamurukum bil maaruf, waaye fuy seen kër fi darakil asfali min an naar. Kon nafeq yàgg na ci yoonu Yàlla. Kon képp koo xamante ni ruuj nga toolab lislaam, nafeq nga. Te waxtu wu lislaam jëmbatee, nafeq ñëw ruuj. Kon wa tujaahiduuna fi sabilillah moo leen të. Cheikh Ibra Fall képp ko def bi amwaalikum, daa joxe boppam, joxe njabootam. Lan moo waral ku sant Mbàkke fu ko ku sant Faal toog fekk? Donte kon ki sant Faal am na 100 at, ki sant Mbàkke am 10 ans, da koy toogal ci suuf.
Dëgg la.
Parce que ba muy jaayanteeg Yàlla dafa jaayante woon ak njabootam ak alalam. Looloo waral ba fee mu tëdd, xabru Cheikh Ibra Fall li muy joxe, benn taalibe buy dund joxoo ko sab sëriñ.
Dëgg la de.
Xar yi ñuy dundee koy joxe, waaye xabru Cheikh Ibra Fall comme nee na dañuy wax naan sëriñ bi daa faatu, yonent bi daa dee. Waaye fii ku fi sa baay dugg ci wanag bi sax doone sa baay daa dem duus, da nga koy ormaale ni baay mi ngi ci biir wanag bi. Sëñ Tuubaa toll noonu ci suñu borom, lu ko waaye di wax da nga koy ormal. Buñ ko bañee it mooy li am. Ma xamamaatan xat na xaan nufusa wali siwaay saqahu tan fii sa mawtu la si na kaaba duuni badalu ma nafsi ma na xanu jadalu. Ay dee yu ñaaw rek lañuy dee ñoom yi. Sëriñ bi daf fi sax dàkk albaqi la, ki fi des moo ko fi des le. Ab xaan yàllaahu li wajillaahi, desub Yàlla gi la fi desee ngir jëm Yàlla. Kon kooku buñ ko fi bëggee toxal ak di ko ñàkkee kersa, ku leen kañ la ñuy jógee ci tawat yi ñu am, xari tabaski yeeg yii yu mu mën a doon, lu Yàlla baaxal ci lislaam, Cheikh Ibra Fall rafaatal na ko jox ko Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Ndax moo dégg laayee Yàlla wax. Ah, bu yàggul sax am naa ko ma dégg ñu xar yi ñuy jox sëriñ si doyee woon ko dara, dañuy yàq rek nangam ak sangam. Ah, bu fekkoon Ibrahim rey nanu doomam ji, ñun nii la ñuy rey. Déedéet, waxuñu dëgg. Alxuraan waxul loolu. Ibrahim moo jël engagement am, engagé wu ak Yàlla ne ko soo ma mayee doom danaa ko rey ba fukkeel ba muy asaka. Yàlla ni ko waxtu wu ma ko soxlaa danaa la ko demandé. Yàlla demandé ko. Defoo engagement boobu, lu ñuy reyee sa doom?
Engagement Ibrahim, ça n'engage Ibrahim. Digganteem ak boromam la. Bëgg na am tout tànk, ñaan na ko boromam, teg ci ay conditions. Yàlla ne ko bul ma war, mun ko du ma la war asal abadan. Ba ko Yàlla soxlaa laajaat na ko ko. Lan mooy bu nu rayoon Ismaayil ak ñu dem nii rey? Xam nga bu nu rayoon Ishaq ak dem nii rey ak nangam ak sangam, yooyu wérut. Engagement Ibrahim, Ibrahim moo ko engagé. Sa baay engagé wul woon nag Yàlla ni ko boo ma ko mayee, bu juddoo, bu tollee benn heure, boo ma ko diwee danaa la ko jox. Ñun dañuy am doom di ko sante Sëñ Tuubaa, muy juddu di tepp bi di doon Sëñ Tuubaa, bu faatoo ñu delloo Sëñ Tuubaa, bu dundee ñu jox Sëñ Tuubaa, bu dundulee sax ñu jox Sëñ Tuubaa. Xar yi buñ doon joxe nit tey jii, yow doo toll nii, du ma toll nii, yëpp jox nañ ko Sëñ Tuubaa.
Yenn saa yi ma ne sama Yenn saa yi ma ne sama waa kër, bu sëriñ bi tegoon ay machine wal soxla sama njaboot, man maay njëkk a engagé wu.
Laata ñuy juddu sax la ñuy jox Sëñ Tuubaa. Ah, gars yi nag, waxuma la sëriñ bi, Yàlla mi nuy wër di ko ngaltu ngaltu, jàkka ju nekk ñu wutal ko fa rajo, bu leen laajoon seeni nopp duñ ko dagg.
Ndeysaan.
Yàlla jaralu leen dara. Yàlla jaralu leen tus. Ah, football nag, koo bokkal terrain, kii fay joueur yi si meekul entraîné.
Dëgg la.
Mooy Sëñ Tuubaa.
Cee bëri waay.
École bii nu nekk, sama classe gii lan fa nekkal, waaye du Sëñ Tuubaa ki njabootam. Léegi nag nan dem ci tuuminuuna billahi wa rasulihi wa tujaahiduuna fi sabilillah. Yàlla kenn du ko gëm ak làmmiñ, kenn du ko gëm ak bët, kenn du ko gëm ci bind. Alxuraan, Baqara ba mina jinnati wan naas, fan la ci Yàlla indi boppam? Ci qul huwallahu ahad, allahu samad. Nee na loola la ci Yàlla indi boppam. La ca des yëpp nag, xanaa ñoom du nu wax lan tanaalu birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun.
Ndeysaan.
Kon Taaha ku Yàlla di waxanteel, tëkku yi am ci Alxuraan yëpp ku Yàlla di waxanteel. Waaw, bu ci kanamee sax danañ dem ci loola. Waylun yawma izin lil mukazzibiina fa waylun lil musalliina.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Moo leen woo ci julli gi wala fa xasaat leen ne leen fa waylun lil musalliina.
Ndeysaan. Gars yi nag ñoom li leen jaaxal rek mooy ñàkk jullit Cheikh Ibra ak Sëñ Touba ni mu toll ak ni mu mel ci Yàlla. Gars yi dañuy nangul Sëñ Touba, loolu moom am na ci ñoo xam ne am nañ tawfeex boobu, waaye ñoom mu mën a nekkee ak Cheikh Ibra di julli du woor ñoom.
Waaw, te Sëñ Tuubaa wax ni man taraka li salaatan.
Waaw.
Nee na ku bàyyi benn julli rek dañ la war a faagaagal. Lan la julli di jëriñ ci lislaam? Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu yaalamu ma tasnaun. Inna salaata, naka julli, tanha, du dindi ci nit ki, anil fahshaai, walis lu bon, wal munkar, ak lu nu sib. Mbon mi ngi tàmbalee ci déglu lu bon. Seex Ibra nee na bi ngay xool nit ki di gis ci moom lu bon, booba nga bon. Waaye yow naka ngay jullee ba sa xol baax nga mën a kiñaane keneen? Ngëmuk doomi aadama min yumni islaami mari tarkuhu ma la yaani, lay tàmbale ci ngëm mooy mu maalu ci jëfu ku mu mën a doon. Léegi bu fekkee ni yaa ngi julli, tey ngay gën a mer, tey nga gën a kiñaan, tey nga gën a soxor. Soxor moom ba soxor jeex mooy soxor yi Sëñ Tuubaa njabootam. Loolu moom yow yaay raw kii safara ni muy def mat.
Dëgg la, Yàlla ci Yàlla musal.
Léegi julli lii lay lii mooy taxawaayu julli ci lislaam. Léegi ñoom fu ñuy dugal wala zikrullahi akbar?
Waaw.
Léegi julli gi nañ ci génne allahu akbar.
Tudd Yàlla.
Nañ ci génne subhaana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Nañ ci génne subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi. Nañ ci génne sami allahu liman hamida. Léegi rabbana walakal hamdu kan la, kan la? Léegi moom Yàlla bi mu kàbbaree di julli fu mu sëlmal? Inna Allaha wa malaikatuhu. Nu Yàlla jullee? Yàlla woote na ab julli, nee na inna Allaha wa malaikatuhu yusalluna, mais kàbbarub Yàlla fu mu xaj?
Kenn xam.
Waaye Seex Ibrahima mi la mbaaje pays Yàlla yi daa lijjanti julli gi nga xamante ni boo sujjootee sa xel nekk ci war yi. Fi mu toll nii benn parent sax jullee tul ba julleem wér, ndax ñoo ngi xalaat xar, ñeneen di xalaat jesneer.
Ndeysaan.
Julli goo xamante ne tey nga gën a mën a def lu bon, tey nga gën a jàpp ab kiñaan, tey nga gën a dugg lu sa yoon nekkul. Nga yaakaar ne mimbar yi ban koy def dañ ko defoon pour ñu taxaw fa di waaraate ka di gaaruwaale. Mimbar yi ndax ban koy def pour ñu làkk arab la? La yonent bi wax sax defuñu ko. Xeet wu nekk la mu dégg lan nga koy xutbaa. Dañuy taxaw fii làkk arab waa di waa abada mani du dara. Waaye xam nga nag la daloon jinne ja ak solaar ba moo dal gaa yi.
Ndeysaan.
Ndax jinne ji daa dajanteeg solaar bi ci roq bi di jommi jommiloo ko di nangam. Mandikat bi naan ko yow foo dëkk ci koñ bi. Moo dal gaa yi. Li ñuy lijjanti ci Seex Ibra Faal mooy ñoom fu nu bokk ci diine ji. Ku xam fa Yàlla ne xam ni Cheikh Ibra dañ na ci shirk. Cheikh Ibra bu matoon a gàgganti Sëñ Mbàkke bu soo koy gàgganti.
Dëgg la.
Cheikh Ibra bu matoon a gàgganti Sëñ Daam Abdourahmane Lo gàgganti ko.
Waaye lu Sëñ Tuubaa càppacooli ji maandu, ku ca maanduwul ku ne da nga wax ba lakkale rek. Démb xëyta moroon mi si jëbbi ma si rek ma déggan njaay jëgg bi Baabul Muridina mi nu booleeg faraxati keroog njar ndeen daa bay maam Sey Njaay sëwru maam Sey na bu Njaay Isa Jeey Fati Penda lat sukaabe damel damel decce fu njugu damel decce law damel Samba Yaaya Fall.
Ndeysaan.
Seynab maam Balla maa yow Seex Ibra Faal boo amutoon luy xew.
Kay xam naa ne.
Ah.
Kéemaan la, ndeysaan.
Ku sëy jiwul kër Cheikh Ibra da nga fa njaaloo ji.
Bilaay, loolu la Yàlla dogal.
Lépp lu doomi aadama jëf, Cheikh Ibra na ci wàll.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ñàkk nañu jom ba gëm na ni Iblis ko topp dem sawara, lu leen tere gëm ni Sëñ Tuubaa ko topp dem aljana. Mbon gu Iblis mbon rek, Sëñ Tuubaa baax na gu ko ëpp.
Bilaay.
Waaye ñàkk nañu jom ba gëm na ni Iblis ku ko topp dem sawara.
Dëgg la.
Waaye waroon nañu am jom mbaa ñu am ngoru Sëñ Tuubaa ko topp dem aljana. Aljana Yàlla ji mayewul te Sëñ Tuubaa digle wuñu ko, ñun neexale wuñu ko. Yoonu murit ay conditions yu metti la, ku ko demoon gëstu ji topp ko. Di wax ci loo xamul nag, noppi da cee gën. Yoon wii du yoonu falaa falaa de, du lu yomb. Maam Seex mii mu wax maandu ci ay mbiram. Ñii nii tuddee ay jàngkat bi ñuy wax lii, Seex Ibra Faal Sëñ Tuubaa ngi fi.
Waaw.
Te ki wax lii yonent bi alayhi salaam ay maamam.
Dëgg la.
Xanaa wow ci koŋ lay yem.
Koŋ.
Nooy fu muy yem?
Neeb.
Tooy.
Xeeb.
Cheikh Ibrahima dëgër këj Babul Muridina.
Këj këj. Laa ilaaha illallaah.
Xam nga Cheikh ma lay ne ay dara lu ma wax Cheikh Ibra Fall. Xat fuxtar rijaal, jéggi nga góor ñi. Bu ñuy wax góor ñi nag, ñiy takk tubéy taxul ñuy wax, ak ñiy jur doom ji soli peew. Waaw lay wax de. Ñii di kaas, boo demee seen kër yi, seen doom yi dañuy takki sefa, dañuy peew. Peew moom ku koy doon da nga jël sa baay muy meew.
Ndeysaan. Ah, loolu kéemaan la.
Xat fuxtar rijaal la ko wax, jéggi nga góor ñi. Su nee góor ñi nag, maam Cheikh Ibra nee na bu ñuy wax rijaal mooy kuy fanaane diiwaan, kuy reer di nelaw doo xam Cheikh Ibra Baabul Muridina. Te gaa yi ku ci reerawul sos day jàpp ne tey ji reerawul. Gaa yi dunu mosi ñaax, ah gaa yi dunu capp pour suuf. Su nii lanu dañuy teg bool lekk ba mu jeex, te dana waroon capp ñetti capp jóg, dana waroon a naan ndox ñetti gox teg, waaye dañuy naan ba biir ba fees. Yi ñuy wax ci sunu yëpp dundunu ko. Xat justal majaal. Gaa yi bi ñu déggee yegg ci Yàlla, aarifina billahi yi bi ñu wootee yegg ci Yàlla, bi Seex Ibra jébboo la yegg ci Yàlla am.
Waaw.
Bu Seex Ibra jébbalul woon, xat fakka kabla xat ba sa fadla fa durru walla du ñëw. Jéng yi Seex Ibra ko dagg. Jébbalub Seex Ibra Faal moo indi yegg ci Yàlla. Moo tax Cheikh ma leen neen ko xat justal majaal lan leen tekkee woon yaa ko tekki. Kon nag innakal kamaal, te boobu Sëñ Tuubaa ngi fi ni ko yow rek yaa mat. Wasalta xaqan li sil jalaal, teg nga sa tànk ci ndoddu góor Yàlla yépp, kawe nga. Lu la ko may mu ni ko lam yazal, Cheikh Ibra mosta dañ di dengal dengal yoxti riqaaba fil azal, di dox doxin góor ci pays Yàlla yi, xataa sabaxtu fil kumaal, ku ndax ne la yegg na ci Yàlla, Cheikh Ibra ko def. Kon nag man raama mislaka ajaz, ku mel ni Cheikh Ibra Fall doo ko gis ci mbindéef yi, falaa yaraahu. Lan moo ko may? Mu ne xaddamte Ahmad al Xadim yi nan dem liggéeyal Serigne Touba, mooy maye yëf yi. Ki wax lii yonente bi maamam Cheikh ma leen ay daa ko bind. Bi izni rabbikal xadim, nee na ci ndigalu Yàlla mu màgg ma ca la liggéeyalee boromam. Te Cheikh Ibra ba muy jébbalu nee na Yàlla moom moo ni ma Bàmba moo la moom raasi ko jox ko say pexe. Te ki tegtalaat wax ji ni yonente bi maamam, ñun buñ ko waxoon ñu ne dañuy folklore.
Dëgg la.
Tarixa yaa ngi fi, yoon yaa ngi fi. Sëñ Tuubaa jël na werdub Tijaan, jël na werdub Xaadar, sawaun tamaa ila Tijaani aw intamaa li Ahmad Jilaani is kulluhum qatan ala sawaabi. Loolu dégg nañ ko, waaye lu leen tere di fësal radiya anni sibtuhu at Tijaani. Seex Tuubaa waxul Alaaji Maalik ma gërëm de, Abul Xasani az-Zalzali yu la wax, Cheikh Ahmad Tidiane Chérif mu mag ma. Faaw ñu comprendre ni waa ji du kii du boy ki muy wane grand la, moo tax faaw mu doon
plus que grand. Ñu teg baaraam.
Ah.
Nga tàgguwaale boog taalibe rek.
Kon ma nga noonu, suñu yoon wi nag moo gën ci yoon yi.
li ñuy wax ne Dëgg la, ndeysaan.
Deret yonent bi ko wax, tariqu xayru turuq, yoonu Baay Faal gën ci yoon wi, waaye xadan yakunu kal barax. Waaw, kon li may tàggoo mooy yal na ñëpp am jàmm. Ku bëggutu am jàmm it, yal na la Yàlla may jàmm ba nga fekke tawfiixi Serigne Touba yëpp, te xam ni murit gi ca kanam la jëm, yoon wi ca kanam la jëm, duñ dellu ginnaaw. Pour wax jeeg xaste geeg saaga gi yàgg na fi. Moustapha dégg na antama ci noonu, keneen ak keneen dégg na leneen. Ñun nag la daloon mag ña bu nu dalul, la daloon saxaaba ya bu nu dalulee, kenn ci ñun matagul lim doon. Ah, maa ngi woote appel na ci ñëpp ñiy tal tabaski gi nan ko tal. Ñun ñoo ngi wàcc màggalub Serigne Touba gi, te ñaan Serigne bi jox nu koppar yu ñu ca def, te yal na yomb murit yëpp. Maa ngi sant nag mboolem kuréel yoonu ndam fu mu mën a ne. Damay bañ a lim su ma.